Imam Malik muy wax ko yëpp, déglu nañ ko, mais man de wax fa dëgg Yàlla, li Mbàkke Sakho wax laa gën a gëm lii kii li mu wax yëpp. Waaw, parce que kii, non, déglu leen rek, yéen da ngeen wax loo xam ne neexuñu te dañ leen déglu.
Waaw, dama ne la am nga ci droit, sëñ bi, xuloo ma kay.
Waaw kay, d'accord.
dama ne la am nga droit.
Kii li mu ñu limal fii yëpp, moom waxuñu kenn ku dul Imam Malik ak ay Bukhari ak ñooñu. Ñun du ñooñu, Yàlla yónniwul ñooñu si ñun. Ñun ñooñu duñ leen déglu de, ñooñu seeni téere wérul si ñun.
Yow kan moo yónni
Waaw, ne may ma ma yeggali sama waa ji. Gis nga Mbacke Sakho, man gëmuma ko, toppuma ko, tarbiyuma ko, ma ko kii, mais li muy wax dafa leer nañ, ci Alquran lay wax, waxul xadis. Te seen xadis yi dafa réeral nit ñi. Ñun suñuy maam ci lañ dee, suñuy bàyyi ci lañ dee, ci nax yi ngeen ñu nax. Léegi nag dañu leeral lépp, xamal ñu. Yéen a ngi ne julli, Yàlla leeralu ko, yonent bi moo koy leerale. Kon Yàlla warul lakk kenn si julli, parce que naka la Yàlla ne dama santaane julli, ngeen war a julli, te ba pare Yàlla waxul jullee leen nii, rukkoo leen, sujjóot leen, def leen nii. Kon lu tax nit ñi di julli bo lan moo tax Yàlla di yónni yonent bi boo pare teg fee waxam ne yonent bi waxal ma? Xanaa day mel ni Yàlla mënul wax mu leer. Lu toll ni Yàlla sàkk nit, sàkk xam-xam, sàkk wax, ngeen ne Alxuraan, xadis moo koy leeral. Loolu yëpp ay dóor la. Ñun ci loolu lañ judd. Yooyu noonu dañ ko commencé comprendre. Man nee naa la du Mbàkke Sakho laa faale wala lii, mais dañu commencé màgg di analyser. Jaratul jànge ay Maroc ki Makka ki demi fenn, xam-xam fi nga toog. Boo dee borom xel, lu ñu wax lu jaaru di ko xam.
Waaw, jërëjëf Daas, Daas, déglu ma Daas.
Mais du ngeen ma may ma expliquer man. Ça fait ñaata
Boo waxee da ngaa mel ni ki mu wax doo ko xool.
Mais dama pareegul parce que yow da nga wax.
Daas, Daas, defal ndànk Daas. Xam nga bu fekkee da nga ubbi sujet yu baree bare bare, oustaz war cee tontu ñi, yow doo ci jëriñoo, nit ñi nekk suuf tamit duñ ci jëriñoo. Te am na ñu bëri ñu nekk suuf tamit dañoo bëgg xam ndax yow li ngay wax nan la demee. Moo tax da nga war a ubbi benn sujet rek ñu taxaw ci. Léegi yow sujet bi yu bëri bëri na. Léegi nañ bàyyi Oustaz Aba moom mu taxaw ci sujet yi, indi ko benn par benn leeral.
Wax nga sujet Mais da ngay déglu pare, da ngay déglu.
julli laa bëgg mu wax ma ci julli, na ma wax ci julli.
Sama c'est que Daas gars yi lu war a wàccee, déglu ko ba ngay wax, kenn daggu la. Bàyyi.
Wax nga julli, nee nga Yàlla du fekkee kon dafa lakk nit ci julli te leeralu ko ci Alxuraan, kon tooñ la. Kon bismillah, julli boobu lañ bëgg nga wan ñu fan la ko Yàlla leeralee ci Alxuraan, fan la Yàlla waxee ni ñaata raaka la ñuy julli, ak fan la Yàlla waxee fii lañ bu ñuy julli fii la ñuy commencé. Loolu lañ soxla incha Allah ci Alxuraanu karim.
Mën naa wax.
Bis nga lañuy déglu kay.
Léegi yow loolu nga ma laaj noonu, yow laa ko bëggoon laaj. Kon kan Yàlla santaanewul julli? Bu dee lii nga ma wax nii moo am ci ñëwul ci Alxuraan, Yàlla waxul non, kon Yàlla santaanewul julli. Parce que nit ki mënoo ko sant dara, bu la nee li nga ma sant naka laa koy defee. Non, may ma, yow nee nga Yàlla moo santaane julli, kon dala naan nii.
Sëñ bi, li ngay waxuñu ko ñun. Damay la non mais rek ñun dañoo wax ni julli sunnaa ko jàngale, yéen ngeen weddi ni Alxuraan moo ko jàngale. Kon yéen ñi ne Alxuraan moo ko jàngale, yéen la ñuy laaj preuve ana julli ci Alxuraanu karim. Amul li ngay wax jaru ko, indil preuve julli ci Alxuraanu karim lañ soxla.
Waaw Oustaz Ba, su ma comprendre li nga bëgg a wax mooy yow buñ jàkkaarloo nga ne Moustapha boutique bi day jaay saabu, man la du jaay saabu, yow yaa war dugg ci boutique bi génnee saabu ni ma saabu mu ngi nii.
Saabu mi ngi nii.
Kon kii bu waxee ne Alxuraan maanaam julli lépp mu ngi ci biir, kon moom moo war a indi preuve que ni julli lépp mu ngi ci biir.
Mi ngi ci biir.
Ah kon
Man li ma wax mooy newu ci. Yow nga ne mi ngi ci, kon yow mi ne mi ngi ci yaa indi preuve, pas man may new fi, ndax sama preuve mooy new ci. Kon yow mi ne mi ngi ci la ñuy xaar nga indi ñu fan lay ban aaya ci Alxuraan ak ban saar la Yàlla wax ni julli booy julli nombre raaka yi ngay julli, booy julli fii ngay commencé booy julli. Loolu soxla ñëpp ñu ngi déglu incha Allah nga indi preuve. Wax ji jaru ko nii, preuve lañ soxla, preuve ci xam-xam.
Waaw, léegi loolu amul preuve. Léegi xam nga lan moo ci am? Kon julli amul ci Alxuraan, kon waruñoo julli.
Ma Daas, Daas, déglu ma. Su fekkee da ngaa pare pour leeral julli ci Alxuraan, man mën naa la may temps bu bari, comme ça kenn bañ laa dagg. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla, daa fas yéene leer la xëy na loo xam te ne xamuñu ko woon ci Alxuraan ji, kon bu ko kenn dagg. Bisimilah Daas, xaaral ma yokk ma may la temps bu baree bare bare bare. Acca bisimilah, ñëw ñu ci, may nañ la 15 minutes pour nga leeral ñu ci julli.
Gis nga, xoolal, non, affaire bi jarul. Dama ne gis nga yii nii ngeen di def nii, ñun dañu cee dund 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 ba kii ay Yàlla fan la wax ci Alxuraan ay julli. Kon Yàlla bu fekkente ne waxul ne julli daf ko wax ci Alxuraan, da ngeen di rukkoo, da ngeen di sujjoot ak yooyu yëpp amul ci Alxuraan. Kon yéen bu leen ñu sonal ak ne xadis moo ko wax, lu Yàlla waxul amul. Ne ngeen lépp mu ngi ci Alxuraan, ba pare ngeen ne julli leerul.
Yàlla waxam leerul, xadis moo leeral wax Yàlla. Mel ni Yàlla mënul wax lu leer, te Yàlla moom doomu aadama yi. Kon Yàlla moo bëgg réeral nit ñi, loolu ngeen bëgg a wax.
Sëñ nga toll nga laaj. Julli mi ngi ci alxuraan nga wax. Génn ñu ban aaya la ko Yàlla jàngale.
Waxoo, dama ne, mais bu fekkente ne julli amul ci alxuraan, kon kenn warul julli.
Génneel ñu ban aaya la Yàlla jàngale julli ci alxuraanu karim, loolu ma gën a yomb li ngay wax.
Man soxlawuma aaya, nii laa juddoo di dégg comme yow.
Sëñ bi, waxuñu ay dégg de. Ñun lu ñu soxla mooy li ngay wax amul benn sens su noonu nii.
Boo leen bëggee nax gaa yi di wax ay aaya, du ñëpp a jàng aaya.
yaa yéeg Di wane ni Yàlla indi na julli ci alxuraan.
Oussaba, déggoo li mu wax de. Oussaba, déggoo li mu wax de.
Aaya.
Lu ko
Xaaral, defal ndànk. Nee na boo leen bëggee nax, xaaral, xaaral.
Sax yaakaar naa du ko def. Julli sax yaakaar naa du ko def.
Oussaba, kii nee na boo leen bëggee nax nit ñi di jàng aay alxuraan, loolu la wax de. Nee na boo leen bëggee nax nit ñi di jàng
Waxuma ay alxuraan de, xadis laa wax. Waxuma ay alxuraan de, xadis.
Vidéo bi dinaa ko dagg. Vidéo bi dama koy dagg.
Aaya, wax nga aaya.
Xadis laa bëggoon wax.
Wax nga aaya, waxoo dëgg, waxoo dëgg, wax nga aaya.
Xadis laa bëggoon wax, xadis laa bëggoon wax.
Ah, da ngaa juum kon, da ngaa juum.
Lii muy wax yëpp jéem a daw pour indi preuve ci li mu wax la. Ñun nekkuñ fii di werante de, ñun lépp lu daw na.
Kenn wàccewu ko de. Ah, modérateur, non, bu ko kenn wàcce de.
Moustapha, kii julli sax du ko def. Kii ni muy waxee
Dañ ko wàcce, dañ ko wàcce wala moo daw?
Waaw, xoolal loolu, Moustapha.
Modérateur, bu fekkee daa modérateur bu ko wàccee, ah, moom damay dindi modérateur am rek, parce que man maa ngi bëgg a sonn quoi.
Non, non, ko xanaa kay ñemoo ko wàcce xanaa.
Wàcce wuñ ko de. Wàccewu ko fi.
Ñoom ñoo ma wàcce woon, ñoo ma wàcce woon, ñoo ma yéegalaat.
Wallaahi wàcce wuñ la de. Yow yaa wàcce sa bopp.
Billaay, dañ ma yéeg, dañ ma wàcce woon, dañ ma wàcce woon.
Loolu du sujet bi. Waa léegi yéegaat nga, bismillah.
Li ñu soxla sorewul mooy yow gisal mbir mi nekkul ay waxi nangam ak ay yéen hadis, déedéet. Ñun la ñu wax dafa leer, dañ ni alxuraan Baqara ba Naasi. Non, da may déglu rek, da may déglu, déglu pare nga soogay ñëw. Ñiy déglu li ñu bëgg mooy preuve. Yéen seen problème mooy amu leen preuve, moo du leen déglu. Ñiy déglu li ñu bëgg mooy preuve bu leer. Ñun dañoo wax ni boo dalee Fatiha ba minal jinnati wan naasi, amul benn saar bu Yàlla jàngalee ni nombre raaka yi la ñuy julli, amul benn saar bu Yàlla jàngalee ni booy julli fii ngay commencé, lii ngay teg ba lii ngay jeexalee, existé wul. Kon ñun loolu la ñu wax.
D'accord.
Benn yéen ngeen ni ñun dañoo weddi alxuraanu karim ndax Yàlla nee na lépp jàngale alxuraan jàngale na julli. Léegi nag ñun soxluñu ay werante yéen nangam yéen nangam. Li ñu soxla mooy nga indi ñu preuve julli, ñaata raaka la Yàlla wax la ñuy julli ci alxuraan ak fan la ñuy commencé julli. Loolu lañ soxla, soxluñu beneen explication.
D'accord. Gis nga, man ca njëlbeen wax naa la ko, mënuma la tegal baaraam ne la fii la ñu koy wax ci alxuraan ak lii, mais dama yow, est-ce que mën nga ma tegal baaraam ne ma ñeenti ràkk la, ñaata ràkk la Yàlla wax ci alxuraan?
Waaye kii fu muy déggee?
Sëñ bi, sëñ bi, xoolal.
Non, déedéet, xam nga bu leen bëgg, yéen di ngeen bëgg a dégg.
Waaw, dafa ndànk.
Li ngeen bëgg a dégg def na mooy Non, ci alxuraan laa leen di wax.
ci alxuraan la ñuy waxtaan. Daas. Waa léegi kon indi ñu alxuraan yi, indi ñu aaya yi.
Non, man dinaa la xoolal, man jànguma aaya, jànguma alxuraan, jànguma aaya.
Yow bu bëgg wax ci alxuraan ji, Doo wax ci alxuraan ji.
Nga ne?
Da ngaa bëgg wax ci alxuraan
Gis nga, gis nga, du ñëpp ñuy jullee jàng. Saxaaba yi sax am na ñu jàngul woon. Ña tiimoon yonent bi jàkkaarloo.
Ban aaya mu la ko wax?
Waxuloo dëgg. Waxuloo dëgg.
Ban aaya la wax loolu?
Nga ne?
Da ngaa jàng benn alxuraan ba ne saxaaba moom aaya bu jànguñu woon.
Dama ne man am na ci saxaaba yoo xam ne dama jàng dama Jànguñu ko.
Boo leen jàqee rek dem ci histoire, te histoire wérul.
Man maa la ko
Damay la sëñ bi, li ngay wax amul benn sens.
Yow li ngay
Li ngay wax mooy julli bi nga ñëw di xataraayu, ban aaya? Billahi, yaa ngi nii taxaw, mbooloo baa ngi yëpp di déglu.
Waaw.
Ba ilaa yawmil qiyaama doo indi ban aaya moo jàngale julli ci alxuraan
Yow tamit ba ilaa yawmal qiyaama doo ma wax fii la Yàlla wax ñaata ràkk la ñuy julli ci islam yow.
Waa kay, léegi daas, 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 daas.
Mais loolu
Moustapha, est-ce que mën naa ko laaj, Moustapha?
Daas, waaw, bismillah, bismillah, waaw, Alamine, bismillah.
Cheikh Mbacke dafa ñëw daaneel seeni affaire.
Daas, non, Xaaral yow, non, defal ndànk daas. Xoolal, premièrement affaire bi du xuloo. Léegi man dama bëggoon xam ndax yow, waa defal ndànk nag, defal ndànk. Boobu ba léegi yaa ngi wax, ñu ngi lay déglu.
Nag boobu léegi Alamine
Yaa ngi boobu ba léegi ñu ngi wax, ñu ngi lay déglu. Léegi dama laa laaj. Waaw, est-ce que yow da ngay julli?
Man sama julli ak sama ñàkk julli waruloo concerné yow.
Est-ce que da ngay julli? Est-ce que da ngay julli?
Man yow, est-ce que da ngay julli yow?
Man damay julli, waaw. Oustaz, da ngay julli?
Man damay julli, waaw.
Damay julli kay, waaw, damay julli kay.
Ok, ñaata rakk ngay julli?
Man ñaar, ñeent, ñeent, ñett, ñeent lay julli.
Man li Mbacke Sakko wax ne jëlee ko ci alxuraan laay julli, muy ñaar.
Ba fan la ko jëlee ci alquran? Moom lañ la laaj léegi.
Fan foo ko jëlee ci alxuraan?
Waaw, boobu lañ la laaj, andil ñu ko. Boobu lañ la laaj.
Yéen xoolal, man xoolal li mu leer laa leen wax.
Mbàkke Sakho lay déglu li mu wax ci alxuraan te yéen kenn
Sëñ bi, waxuñu Mbàkke Sakho de. Li la Amin laaj dafa leer: ban aaya nga jëlee ñaar yooyu ci alxuraan?
Ah, mais yéen a koy wax. Yéen a ngi ne taf ko. Defal ko ay Waaw, yéen a ngi koy wax kay ci suba ba léegi, moom ngeen di wax.
Waxuñu Mbàkke Sakho de. Ban aaya nga jëlee ñaar yooyu ci alxuraan?
Waxu leen Yàlla, waxu leen yonent.
Loolu soxla, sëñ bi. Xanaa bëggoo jullit ñi gindeeku?
Waxu leen Yàlla. Waxu leen Yàlla.
Xanaa bëggoo jullit ñi tegu siraatal mustaqim? Xanaa bëggoo ñiy déglu yëpp yëpp, nombre yi déglu yëpp, ñu gindeeku, xam lii la Yàlla jàgg, ñu topp ko? Léegi wax ñu ban aaya nga jëlee ñaar ci alxuraan dañ mën ko topp.
Nga ko di wax, ñëpp di la déglu yow, te li nga wax yëpp gëmuma ci dara ci Buxaari yow.
Daas, yaa may dégg? Daas, xaar xaar
Sëñ bi, waxuma la Buxaari de.
Non, moom nga fi doon wax, Buxaari nga fi waxtaane.
Yow julli ñaari rakk lay laaj la, waxuñu lay Buxaari, ñaari rakk lay laaj. Sa yaay foo ko jëlee?
Dama ne la man moom la Mbàkke wax, moom mu ngi ci biir alxuraan, jàng na ko ma dégg.
Ah, Mbàkke Sakho la Yàlla yónni jo, Mbàkke Sakho moo ko wax. Waxu alxuraan de, da nga ne moom la Mbàkke wax.
Man de li wax laa Waaw, moom laa wax.
Te yow waxe Mbàkke Sakho ko topp, mais toppoo alxuraanu karim, ndax mënoo koo génne si alxuraanu karim.
Mbàkke Sakho Wax ci alxuraan laa gëm.
Da nga ne moom la Mbàkke wax. Kon yow leer na ni kon yow toppoo alxuraan, Mbàkke Sakho ngay topp. Ndax waxoo loolu la alxuraan wax, da nga ne loolu la Mbàkke wax.
Man moom laa topp Mbàkke
Ndax yaa ngi nii bi la Amin laajee, da nga ne mënoo indi saar bi ko wax, mënoo indi ay bi ko wax. Waaye daal l'essentiel mooy dégg nga Mbàkke Sakho wax ko rek, gëm nga ko.
Waxaat naa ko.
Kon yow Mbàkke Sakho ngay déglu, mais dégg jàngoo ay alxuraan, dégluwoo alxuraan, toppoo alxuraan, Mbàkke Sakho ngay topp.
Gëm naa ko.
Kon sa wax leer na.
Mbàkke Sakho li mu lay wax ci téere la ko teg, yéen ay xadis ngeen gëm, gëmu leen sax alxuraan.
Ban aaya? Ban indi ñu aaya bi, incha Allah, indi ñu aaya bi.
Waaw, yow man damaa jàng alxuraan bay indi aaya, dégg naa, wax naa la ko ca njëlbeen.
Moussa wax wala waa kii moom wax dëgg Yàlla.
Yéen ku jàngul alxuraan du wax ci seen panel voilà.
Daas, non, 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 Daas, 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 même ñu digloonte. Daas, Daas, xam nga Daas, li nga def nii moom dafay war daal, ndax yow nee nga alxuraan ji yow waxoo ci, waaye Mbàkke Sakho ngay diglu. Mbàkke Sakho nag moom mooy jël di tegal ci alxuraan ji. Pourtant loolu Mbàkke Sakho di def noonu, ñun à la place Mbàkke Sakho, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ fa teg ni moom moo ñu war a leeral diine ji, mais yow da nga nangu ni Mbàkke Sakho carrément moo lay leeral diine ji. Léegi du ñu attardé wu ci loolu, parce que booba léegi ñoo ngi xool, gis nañ ne avancé wu. Léegi aaya bi Mbàkke Sakho di wax, Daas, je pense que ni jàng nga français, si je me trompe. Su fekkee jàngoo français, ngeen taxaw jàng mu français. Ah Daas.
Kii daa mën a kii wax ani bees.
Non, yéen a tëjoon sama micro ah.
Waaw, d'accord, léegi tijji ko. Léegi est-ce que jàng nga français?
Non, tuuti rek, lu tuuti, lu tuuti laa si jàng.
Léegi Daas, man leen nag laa lay ñaan vraiment, man bëgg ñu nekk ci werante, dama bëgg ñu nekk ci line.
Non, man du ma werante, du ma leen werante, man werante du ma werante.
Ok, jërëjëf da, jërëjëf, parce que man wax dëgg Yàlla werante bi doo ci jëriñoo, du ma ci jëriñoo.
Wax dëgg Yàlla.
Léegi voilà, jërëjëf. Li am ba am mooy mbokk yi ñoo leen di ñaan ngeen suivre compte yi, partager live bi. Am nañ 377 personnes. Léegi Daas, xam nga li am ba am mooy Mbàkke Sakho, aay bi muy taxaw di wax naan ñaari rakka la, aay boobu lañ la indil tafal la ko. Aay boobu noonu man mën naa ko jàng ci arab wala ma jàng ko ci français, firil la ko ci olof. Su fekkee firi bi doy na la, alhamdulilah. Su la doyul, nga woo keneen comme te ni dégg na français sa côté wala ku dégg arab mu ñëw firi ko. Su boobaa ñu taxaw ñu xool ndax aay boobu noonu wax na ci julli wala waxul ci julli, ñu xool ndax aay bi wax na ci ñaari rakka wala waxu ci. Luy mooy honnête bi ma lay ñaan daal, xam te ne dëgg moo lay ñor, moo may ñor, ñun ñëpp nekk ci. Il y a plus de 360 personnes ci live bi, ñun ñëpp dëgg moo ñu ñor. Est-ce que d'accord nga ñu dem ci lii wala déedéet?
Maa ngi lay déglu ah.
Non, ndax d'accord nga ci honnêteté bi ma lay woo, waaw wala déedéet?
Waaye waxal loo wax rek, maa ngi lay déglu, incha Allah, d'accord naa, maa ngi lay déglu.
Ok, jërëjëf Daas. Léegi xaaral ma dindi kër yi, comme ça laaya ji leer nañ. Laaya ji ci la Mbàkke Sakho taxaw wax ni ci lay julli ñaari rakka, muy walaqad aataynaaka sab'an min almasaani wal quran al azim. Nous t'avons certes donné les sept que l'on répète ainsi que le Coran sublime. Mooy ca dëgg-dëgg jox nañ la juróom-ñaar yu ñuy baamu ak alquran gu màgg gi. Sëñ bi, lii la Mbàkke Sakho taxaw wax ni fii la tag pour julli ñaari rakka yow yi ngay julli. Ndax lii wax na ci julli, ndax wax na ci rakka? Bu fekkee déggoo ci, man dégguma ko ci. Léegi honnêteté bi ma lay woo mooy nga taxaw waxal ñu laay ji ndax déggoo ci am déet. Bismillah.
Li ci Mbàkke Sakho wax rek laa àndal.
Non, man waxuma waxi Mbàkke Sakho, yow laa wax nga taxawal ñu ci wax ñu ndax laay ji dégg nga ci julli, ndax dégg nga ci ñaari rakka. Man wax Mbàkke Sakho ni ma fi, yow laay waxal sëñ bi.
Waaw, julli mooy lan? Julli nan lañ koy waxee ci arab wala ci alxuraan, nuñ koy waxee?
Waaw, mën nañu wax ne asalaat la, ndax newul fii nii. Sëñ bi, da nga may déggu arab.
Lakkal naa la ko ci, waxal naa la ko ci olof. Vraiment firil naa la, lakkal naa la ko ci français, jàng naa arabe bi.
Waaw, kon léegi kon Yàlla santaanewul julli quoi.
Non, waxuma la Yàlla santaanewul julli. Yàlla moo ne wa aqimu salaat, li wax na aqimu salaat, taxawal leen julli. Damaa bëgg nga wax ñu ndax aaya bi nii gis nga ci julli.
Waaw, bu ma ko fi gisul, kon fan la Yàlla di waxee ne julli leen ko?
Waaw, xaaral, waaw, sëñ bi tamit. Dama bëgg ñu waxtaan ci woon ngir Yàlla. Dama lay ñaan, dama lay lii nee naa la bëgguñu werante, dañoo bëgg ñu Waaw, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la.
Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Léegi laaya ji nii, ndax yow danga cee li ma firi, soo bëggee mën naa ko waxaat ci olof, ndax dégg nga ci julli wala dégg nga ci ñaari rakka?
Waaw, léegi li ma ci wax mooy, est-ce que waa aaya bi, laaya bi wax nga ko ba mu sës? Parce que ñenn saay gars yi nee nañ dañ ngeen di dagg aaya yi, est-ce que sës na?
Léegi ñi nekk ci suuf la, yéen ñi nekk ci suuf, est-ce que laaya ji wax naa ko ba mu sës wala déedéet? Wala xad aataynaaka, ca dëgg-dëgg jox nañ la sabxan minal masaani, juróom-ñaar yu ñuy baamu, wal quraan, ak alquran al azim bu màgg bi. Lii la laaya ji di firi ci en arabe. En français, on t'a certes donné les sept versets que l'on répète ainsi que le Coran sublime. Ñëpp gis nañ ni firi naa ko, wax dëgg Yàlla. Sëñ bi, ndax lii dégg nga ci? Waa ñi suuf ñëpp gis nañ, nee nañ waaw, gis nga, yaa koy liiral sa bopp. Ñëpp gis nañ ko, nee nañ, wax nañ waaw, waaw, aaya bi sës na, sës na, waaw.
Ah, sës na.
Léegi waaw, kon léegi ndax aaya bi gis nga ci ñaari rakka? Ndax aaya bi gis nga ci julli?
Ndax gis naa ci wax mu wax ci salaatu wala waa, dégguma ci lool de.
Wax dëgg Yàlla, waa jërëjëf sëñ bi, yàlla na Yàlla fay la bu baax a baax a baax.
Est-ce que moom boobu rek la mos a joxe exemple?
Yor naa ñaari, boo bëggee ma indil la vidéo bu mu koy waxee, soo bëggee man mën naa indil la vidéo bu
Man dem ko joxe kii yow war la mot ay 50 fois, ah, bari na ay misaal yi mu joxe de.
Sëñ bi, mën naa la ci indil lu mu gàtt gàtt ñaari vidéo wala ñetti vidéo yoo xam te ne nii mën naa sa vidéo yi, nombre vidéo yi.
Non, jarul ay vidéo.
Indil la ko.
Jarul ay vidéo.
Kon jërëjëf. Waaw, kon sëñ bi, day mel ni Mbacke Sakho aaya bi ki lay taxaw di wax ñaari rakk. Léegi yow ñaari rakk yooyu nga julli, kon xam nga ni aaya bi nii waxu ko. Sëñ bi, est-ce que kon doo ko bàyyi?
Moo ko bàyyi mukk.
Da ngay weddi alxuraan. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi
Kon da ngaa bëgg a weddi.
Foog waxu leen ma ñeenti rakk yi fu mu jógee, foog waxu leen ma ñeenti rakk fu mu jógee ci alxuraan, du ma ko bàyyi.
Waaw, defal ndànk rek, defal ndànk.
Dafa mel ni laaj bi ngeen di laaj mbokk bi dafa xaw a diis, nga laaj bu oyof, laaj bi dafa xaw a diis, ay rakk bi dafa diis trop. Laaj leen ko laaj bu oyof boo xam ne dina tolloo.
Doo xaaral rek. Laaj
léegi xam nga luy laaj, laaj bu simple la, mooy julli naka lay jeexee.
Non, aw Albani, kon boobaa dañuy aw Albani, kon loolu boobaa dañuy génn ci sujet bi nii. Te laaj bi dama koo taf, ñëpp gis ni laaj bi waxul ci ñaari rakka. Te Mbacke Sakho ci laaj yi mën naa dem indi vidéo bi teg ko, ñëpp di ko dégg, di ko dégg. Mbacke Sakho jàng aaya bi ba pare, ni ma ko firee daal ni soo bëggee ma dem teg ko, ñëpp di ko dégg. Kon sëñ bi, li ñuy xaar ci yow mooy bu fekkente ne laaj bi moom ci nga doon taxaw bi julli ñaari rakka, xamal ni kon wa mi ne, maanaam xamal ni kon yow Mbacke Sakho ngay jaamu de. Alxuraan ji waxu ci ñaari rakk. Am lahum shurakaaw shara'u lahum mina diin maa lam yaxzan bihi llah. Kon xamal ni bu fekkente ni yow aaya bi ci nga bëgg a taxaw, sëñ bi, yaa ngi jaamu Mbacke Sakho kon. Ndax alxuraan ñëw na leer naññ, waxul benn yoon ci ñaari rakka, yow nga bëgg a taxaw ci ñaari rakka, sëñ bi, kon yaa ngi def loo xam te ne alxuraan sant la ko. Est-ce que doo dellu ginnaaw ci lii, sëñ bi? Te Yàlla rek tax, te alxuraan ji ngay wax ni moom nga bëgg rek tax.
Man de, pour répondre la, dama dem ba màgg commencé xalaat xàmmee. Yéen foog tegalu leen ma loxo ne ma alxuraan fii la wax ñeenti rakk, du ma dellu ginnaaw si samay ñaari rakk.
Waaw, non, defal ndànk sëñ bi, balaa ñu ñëw ci ñeenti rakkee, nañ taxaw ci ñaari rakkee ba pare. Aaya bii la Mbacke Sakho taxaw wax ni aaya bii ci lay jullee ñaari rakk. Aaya bi jàngal naa la ko yow, honnêtement, yaa taxaw ñëpp di dégg ñu la ci
Man de gëmuma Mbacke Sakho, mais aaya bi mu ni mu ak yi mu joxe yëpp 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 yëpp, gëm naa ne ñaari rakk la man mii.
Mbacke Sakho, parce que da ngay Mbacke Sakho ngay topp, lu mu wax noonu la. Bàyyi leen boo leen waxee di weddi seen bopp. Yaa ko fi wax léegi, Mbacke Sakho lu mu wax loolu ngay def, kon kooku nga gëm. Lu tax nga bëgg a weddi sa bopp léegi?
Bàyyil di def geste politicien. Nit ki bu juumee ngeen jàpp ci njuumte.
Ñun amuñu caaxaan. Non, non, yow da ngaa ñëw Non, non, defal ndànk, tëjal sa micro.
ngay def affaire de politicien ngay def noonu. Mën naa juum. Mais gëmuma ko man.
Déedéet, Yow sa juumte yaa ngi bëgg a bëri, ndax sànq da ngaa wax alquran, nga ne da ngaa juum, hadis nga bëgg a wax. Léegi nga wax ni yow Mbacke Sakho lu mu wax loolu ngay def. Loolu nag mënul nekk njuumte, parce que loolu dafa doon loo xam ne dafa sax ci sa xol bii. C'est loolu mooy sa fitra, moo tax nga wax loolu. Maanaam bàyyi leen ba leen ñëw fi di làqatu, di nëbbatu ci seen pas-pas. Maanaam deuxièmement, premièrement, yow jànguloo, xamuloo dara ci sa diine. Yow yaa ngi yëg ci live bi lu ñu wax nga ne da nga koy weddi. Maanaam te yow Mbacke Sakho doo ko poser question yii nga ñuy poser ñun. Da ngay dem ci live bi nga poser ko question fan la Yàlla wax ne ñaari rakk la ñuy julli, bu fekkee moom ngay topp.
Parce que aay bi ñu la tafal fii.
Wax leen ma fu mu wax ñeenti rakk.
Amul fenn.
Wax leen ma fu mu wax ñeenti rakk.
Waa yow déglul, amul fenn fu Yàlla wax fii ñaari ràkk. Amul. Aay bi ñu la tegal nii mu ngi nii ñaari ràkk. Amul. Aay bi ñu la tegal nii mu ngi nii. Mënoo liir nag, waaye boo bëggee liir mën ngaa liir, wala ñu liiral la nga xam. Léegi ñun bu fekkee xamuñu, andiwuñu suñu ñeenti ràkk, waaye yow ki nga wax ni alquran rek lay topp, moom fan la basé wu ba yow ngay def loolu? Ñun dañuy topp sunna, ñun am nañ dalil. Yow léegi Mbàkke Saaxu moom li mu wax nii, ana dalil bi? Ndax aaya bii amul julli, amul ràkk, amul dara. Loolu lañ wax nga bàyyi ci xel. Bismillah.
Merci. Léegi dégg naa li ngeen wax. Loolu nee na foofu amul julli, amul dara. Man d'accord naa, man da ngeen damay jaamu Mbacke Sakho moom la, topp ma ko, gëmu ma ko, yaakaaruma ko.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Non, mais ma li mu wax, man li mu wax ci alxuraan, tuddee ko ne ko ci alxuraan, moom laa gëm ba keroog ngeen may génneel ñeenti rakk fu mu jógee ci biir islam wala ci alxuraan.
xaar, xaar, Déglu, déglu, waa déglu, déglu Mbacke Sakho
Ku saxal, waxuñ ku dolli, waaye ba ñuy wax ka waral moom dañoo wax ne Yàlla moo waral. Yàlla nag lim waral ci julli mi ñaar ñaar yooyu.
Dégg nga.
Ci aaya bii la ko warale, li mu wax ne wala xad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim. Te amul benn aaya ginnaaw gi ci alquran boo xam ne suñ borom dafa waral ginnaaw gi ñaar ba ñuy wax ñetti rakka ak ñeenti rakka, amul ci téere bi ba téere bi mat. Yàlla moom li waxuñ ko saxal, waxuñ ku
Léegi kon aaya bi moom la Mbacke Sakho wax ne ci lay taxaw pour julli ñaari rakk. Sëñ bi, wallahi azim, aaya bi moom la Mbacke Sakho wax, te amaana yenn vidéo tamit moom la Mbacke Sakho wax tamit. Est-ce que doo dellu ginnaaw, sëñ bi? Oustaz Ba, bismillah, mun nga ñëw.
Sama waa ji, dellu ginnaaw.
Xaar ma tegaat beneen, beneen, beneen.
Foog waxu leen ma ñeenti rakk fu mu jógee.
Waaw, xaar.
Foog waxu leen ma ñeenti rakk fu mu jógee ak ñetti rakk.
Déglu.
Du ma dellu ginnaaw.
Sëñ bi, déglul.
Li mu jàngale, jàngale na ko boppam ci biir téere bi. Ñu ñëw wax leen aaya bi ne leen kat Yàlla moo wax yonent bi ne ko ci dëgg-dëgg jox nañu la juróom-ñaar ci ñaar ñaari ak alxuraan gu màgg bi. Yàlla wax ne wala xad aataynaaka sab'an min al mathani wal qur'aan al azim. Ci dëgg-dëgg jox nañu la juróom-ñaar ci ñaar ñaari ak alxuraan gu màgg gi. Ñu ne léegi juróom-ñaar yooyu lan la? Léegi ñu leen dee taxaw leen. Lan ngeen xam ci diine loo xam ne yéen a ngi koy def, da ngeen ciy def loo xam ne juróom-ñaar la ak alxuraan.
Léegi kon Oustaz Aba, Mbacke Sakho de jàng na aaya bi, nee na ci lay taxaw pour julli ñaari rakk. Defe naa lu mu gàtt gàtt nit ñi gisal nañ ko seen bopp ñaari vidéo yoo xamante ne nii moom aaya bi la jàng pour saxal ci ñaari rakkaam. Ah, waaye nag li ci gën a neex mooy daas mi moom nee na wax dëgg Yàlla aaya bi mu gisu ci ñaari rakk. Wax dëgg Yàlla loolu la wax, nee na aaya bi gisu ci ñaari rakk. Loolu honnêteté la na Oustaz Aba, nañ ko ko nangul foofu moom honnête na fa. Nee na wax dëgg Yàlla gisu ci ñaari rakk te kenn gisu ko ci tamit. Léegi moom ñeenti rakk lay laaj, waaye li ma gën a jaaxal Oustaz Aba moo nee na ci alxuraan la koy laaj. Oustaz Aba, da ngaa mës a wax yow ni maanaam diina ji ci alxuraan képp lañ ko war a jëlee, wala loolu Yàlla da ko wax wala déedéet? Bismillah Oustaz Aba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam nga mbokk mi bu teyee déglu rek, ñun duñu ay noon, du question day ñëw xëccoo pour warante. Ñun ñëpp dëgg moo ñu intéressé. Ñun ñëpp dañu bëgg mooy am ñu borom bi subhanahu wa taala ëllëg ñun ñëpp ñu texee dugg aljanna. Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal la ko, defal ko mboolem jullit, defal ko ñun ñëpp. Loolu la ñuy ñaan. Kon nag bu ñu yéegee cadre werante rek, xëccoo rek, loolu la ñuy gis. Boobaa kon mën nañ gis dëgg sax, mais dañuy fasee romb ko ngir werante boobu la. Nañ nekk ay nit ñoo xam ne dëgg rek moo ñu ñor, ak fu ñu ko mën a gisee ñu xam ne lii mooy dëgg, ñu topp ko. Waaw, kon Moustapha affiché na aaya bi benn. Moustapha indi na ñaari vidéo yu bokkul yëpp. Mbàkke Sakho ne aaya bi rek mooy jàngale julli ñaari rakk, te aaya bi tafal nañ la ko, yow nga seede sa jëmmi bopp ni carrément gisoo ci julli, gisoo ci ay rakk. Muy lu leer, ñu nangul la, muy wax ju dëgg, kenn gisu ko ci. Ña yéeg ñëpp gëmoon pas-pas bi bañ leen ko affiché te dëgg rek ñor leen, dañoo wax carrément gisuñu ko. Ndax képp koo xam ne dëgg moo la ñor, di nga xam ne newu ci. Léegi nag nit bu ci tënkee doomu aadama di ko julliloo, léegi nit ko kañ lay jàmm? Ndax Yàlla sant ko ko. Ndax ku la tënkuloo ju ñaari raaka ci aaya bi, moom programme la la jox, mais newul ci aaya bi. Kon boobaa ka koy julli na ko wóor ni moom du Yàlla moo ko sant, ka ko jox moo ko sant. Kon boobaa boo ëllëgee bu mu yaakaar pa yooyu Yàlla na dem ci kooku mu fay ko. Muy ñaar. Mooy beneen erreur bi mooy bu ñëwee yéen tamit indi leen seen julli ci alxuraan. Xam nga loolu mooy dafa am loo xam ni am na koy def biir wi de. Loolu dafa am ko loo xam ni dañ leen ko gëmloo, muy erreur bu rëy. Mooy lépp lu Yàllay jàngale ci alxuraan la ko jàngale, Yàlla wax ko fenn. Amul kenn ku la mën a génneel benn aaya bu Yàlla wax loolu, déedéet.
Amul benn aaya alxuraan bu Yàlla wax ni lépp lu muy jàngale ci alxuraan la koy jàngale. Boo koy bëgg nañu képp koo xam ne ko si nga yéeg ci kaw, bu dee mën nga jàng benn aaya, Moustapha dina lay yéegal nga wax ñu ban aaya la ko Yàlla wax, existé wul. Kon Yàlla dafa saxal ci alxuraan ni jox na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leneen lu dul alxuraanu karim. Waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Yàlla mu ne yéen soxna yonent bi, fàttaliku leen, bàyyi leen xel la ñuy jàng seen biir néeg yi, muy aay Yàlla yi fay jàng, muy alxuraan ak hikma yi fay jàng. Kon ndeke hikma bi Yàlla y wax fii lu ñuy jàng la. Kon Yàlla jox na yonent bi ñaari ñuy jàng aay alxuraan, muy aaya yi alxuraan, ak benn muy hikma bi ñuy jàng anamu. Kon boo nee alxuraan kese la, kon weddi nga benn bi, te Yàlla ne ñaar la, min ayatillahi wal hikma. Ku jàng langue arab xam nga ni hikma foofu bokkul ak ay alxuraan yi. Kon ñun waxu leen ni dana bëgg a sànq ya mooy yi yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Yonent bi day tari ay aaya, waaye nag dafay former, day yar, muy ñaar. Day enseigner alxuraanu karim. Enseigner bokkul ak tari. Mooy tari mooy nga résister, waaye enseigner mooy jàngal la atte yi nu ñu koy appliquer. Mu ne wala xikma, day jàngale xikma comme ni muy jàngale alxuraanu karim. Kon xikma spécial fii ca saar bi dafa am sumuliyam, yonent bi da koy jàngale comme ni muy jàngalee ay alxuraan yi. Kon Yàlla nee na jox na yonent bi sallama alxuraan ak leneen. Yàlla moom moo ñu digal ci biir alxuraanu karim, mu ne ñu laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Am ngeen ci jëmmi rasulillahi royukaay bu rafet, mooy na mu jullee ngeen war a jullee, na mu wooree ngeen war a wooree, na mu ajee màkk ngeen war a ajee màkka, na mu umra ngeen war a umra, na mu génnee asaka ngeen war a génnee asaka. Waaye doo jàng benn aaya xol ba Yàlla wax nii la yonent bi jullee, nii la yonent bi ajee, nii la yonent bi génnee asaka, nii la yonent bi umra. Alxuraan la ko jàngal. Muy ñaar. Yàlla wax ni yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Moo tax mbir mi question jàng la, foog bu ñu bëggee xam diine ñu jàng. Bul yaakaar ni 2 milliards yu jullit nekk si kaw suuf jàng ba xam, ñii nàmp arab jàng ko, ñii nàmpuñu ko waaye jàng nañ ko ba xam ko, di jàng alxuraan, dañoo réeral Yàlla foofu la. Déedéet. Yàlla bu ne yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula. Xoolal ñaari, dafa ne yéen ñi gëm Yàlla, topp leen Yàlla. Mu ñëwaat ni topp leen yonent bi. Bu fekkoon ne topp Yàlla boobu ak topp yonent bi c'est la même chose, même téere alxuraan bi la, kon Yàlla du ko répété ñaari yoon. Foofu amul benn sens. Déedéet. Kon topp leen Yàlla la mu jàngale ci alxuraan, wa atiu rasul, da ngay topp yonent bi donte gisoo ko ci alxuraanu karim, ndax Yàlla moo la ko digal. Kon lépp lu yonent bi indil rek, Yàlla moo la digal nga topp ko. Doo wax ne non non, amul ci téere bi. Kon boobaa weddi nga aaya bi. Atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàlla. Da nga gis ci alxuraanu karim wa atiu rasul, topp yonent bi, ak même gisoo ko ci alxuraan, waaye na wér ni yonent bi moo ko def, Yàlla moo la ko toppaloo. Sa yoon newu ci alxuraan, jóge jóge ci Yàlla moo la ko toppaloo. Mu ne wa ulil amri minkum, ak seeni borom xam-xam yi, seeni njiit yi. Xoolal du tax waxul wa atiu ulil amri, dafa ne atiu llaha wa atiu rasul, dafa ne wa ulil amri, ndax ulil amri amuñu taa mustaqilla, amuñu topp goo xam ne gu spécial la. Déedéet, ñoom dañ leen di topp feewu ñu ngi topp njàngale Yàlla ko yonentam. Waaye xoolal Yàlla bu muy wax fa in tanazatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen xëcceewee ci dara, kii ni nii la, kii nii la, ma delloo leen ko ci Yàlla, mu ne ak yonent bi. Bu fekkee ne delloo ko ci Yàlla mooy alxuraanu karim, delloo ko ci yonent bi, naka lay ñëwaat nekkam alxuraanu karim? Delloo leen ko ci alxuraan ak alxuraan, loolu mooy lan? Kon delloo leen ko ci Yàlla mooy ñam ci alxuraan, xool la la fa Yàlla wax. Bu dee dëppoo wuñu war rasul, ñu dee ko ci yonent bi, mooy nan la ko yonent bi jëfee woon. Dañuy werante ci julli, ñëw nañ ci alxuraanu karim, ñu jàng aaye, dëppoo wuñu, nañu xool yonent bi sasam nan la jullee woon. Ndax yonent bi muy julli, Yàlla boolewu ko ay doomu aadama yoo xam ne Yàlla moo tagg ñooñu, muy sahabatul kiram. Yàlla xamal nañu ñii ulaayika humu saadiquuna, ñu ne ñu dëggu. Yàlla moo ñu xamal ne ñun ñii fa in amanu misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, soo leen gëmee kem li sahaaba yi gëmoon teg ngeen ci njub. Yàlla moo ñu xamal ni wallazina tabauhum bi ihsaan, ñi ñëw gannaaw sahaaba yi topp yoon bi sahaaba yi jaaroon ca rafetal, na ngi rafetal nga rafetalal noona. Yàlla mën a ñooñu ñoo ñi gindeeku.
Kon Yàlla moo ne xam ne saxaaba yi ñu jub lañu. Yàlla tagg leen ci Alxuraan ni radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen, ñoom gërëm nañu suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla tudde leen way gëm Yàlla, laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta sajara. Yàlla mu ne gërëm naa way gëm Yàlla yooyu jaayante taatu garab ba. Kon Yàlla lu ñu seetal mooy saxaaba yi duñu wax ko waxal Yàlla ko biir lu dëgg. Saxaaba yi ñu dëggu lañu, saxaaba yi ñu ragal Yàlla lañu, saxaaba yi ñu maan lañu. Yàlla moo leen ko seedeel. Te Yàlla ne man Yàlla du ma gërëm koo xam ni kàccoor la. Kon Yàlla moo leen seedeel loolu. Kon saxaaba yooyu la julli ci ginnaaw yonent bi. Moo tax xoolal Yàlla buy wax ci sootul Nisaa yi di waxal ci mama guerre saxaaba yi, mooy leen kat wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maak. Su mbir amee ngeen di julli, na nga xaaj kuréel bi am saxaaba yi ànd ak yow julli. Kon saxaaba yi dañ doon topp ci ginnaaw yonent bi di julli. Saxaaba yooyu bi yonent bi génnee àdduna, bàyyi na fi ay junni junni saxaaba yoo xam ne gis nañ ko jàng ci moom. Saxaaba yooyu ay nit juddu seeni kanam, ñu jàngal leen, ñu gis saxaaba yi julli, ñu jàngal leen yonent bi doon jullee, la ñu jëlee ci yonent bi. Saxaaba yi génn àdduna, ñooñu dund, am ñeneen ñu judd seen ginnaaw fekk fi ñooñu, ñoo ne saxaaba yi ñoo leen jàngal, ñuy jokkonte ba tey jii. Ay boroom xam-xam di fi jaar, ñu bind xam-xam boobule, yaxal ci ko ay kayit, càmbar ko muy xam-xam bu wér. Te Yàlla moo ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Yéenay xeet wi gën ci xeet dama leen tànn. Kon xeet bi du ñu sosal Yàlla ko bi yonte mukk. 2000 ans benn waaye rek ñëw Mbàkke sax bëgg ni ñëpp dañoo sosal yonte bi. Kon weddi nga wax Yàlla. Te Yàlla moo ne kuntum xayra umma, yéenay xeet wi gën ci xeet wi. Uxrijat linnaas, dama leen tànn. Kon xeet wi Yàlla tànn du ñu toog 2000 ans di sosal Yàlla, Yàlla bàyyi leen. Ndax lan? Ta'muruuna bil ma'ruf, da ngeen digal lu baax. Yàlla moo saxal ne xeet bi dañuy digal lu baax ba ilaa yawmil xiyaama. Kon bu dee xeet bi ci ay caaxaan lañ noonu, kon du ñu digal lu baax. Wa tanhawna anil munkari, da ngeen tere lu bon. Bu dee xeet bi ci lu bon lañ nekkoon, du ñu tere lu bon. Kon Yàlla nag wa tu'minuuna billahi, ngeen gëm Yàlla. Kon gëm Yàlla, Yàlla du ko seedeel koo xam ne caaxaan la nekk. Kon Yàlla moo seedeel ne xeet wi du deñ di am ay borom xam-xam yoo xam ne ba ilaa yawmil qiyaama dañuy gëm Yàlla, dégg lu baax te lu bon, te gëm Yàlla. Ñooñu nag ñëpp Alxuraan su lañu tënkoon di ko jokkalante ba yegg ci fii. Tey boo jógee Sénégal ba Sri Lanka, Indonésie, demal foo dem, benn façon julli nga fay fekk. Muy ñëpp ñoo ki dëppoo. Naka la julli ñëpp mën a dëppoo ci réer boobu la? Naka la jullit ñëpp mu ne jàng Alxuraan, gis aaya bii nekk sootul Hijri, aaya 87, wa laqad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan al azim. Aaya boobu yëpp ñu gis ko, bàkk sax ne ñaari raaka lay jàngale, jullit ñëpp mën ko réere. Loolu lii dafa dëppoo xel. Ñiy jàng arab namp ko pare jàng ko xam ko, gis aaya bi liir ko, mënuñoo xam ne ñaari raaka la fa Yàlla lay wax. Mbàkke sax xam ne nga xam du arab la, déggul langue arab bi, day jàng di firi rek ni moom moo ci gis loolu. Kon ummatu Muhammad yëpp ñoo réer, sel Mbàkke Saaxo moo jub. Kon la Yàlla tàggoon xeet bi, kon Yàlla effacé na ko. Te Yàlla moo ni wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu suhada ala nnaasi wa yakuna rasul alaykum sahida. Yàlla moo ni maa leen def ngeen xeet boo xam ne juste milieu ngeen, da ngeen jub xocc, mooy dëngoo leen xocc, ngeen jub tegu seetal mustaqim. Yàlla mu ne li takunu suhada ala nnaas. Kon xeetu Muhammad dañuy seedante seen biir, ni borom xam-xam yooyu jàngee ci saxaaba yi, ni saxaaba yi ñooñu jàngal nangam, ñooñu am ñu jàngee ci ñoom, noonu lañ koy jokkante ba yegg si ñun. Ndax Yàlla moo ni li takunu suhada ala nnaas, da ngeen di seedante seen biir. Waaye Yàlla naka lay waxee loolu pare xeet boobu doxalee noonu, ndeke loolu nga doxalee dafa juyoog li Yàlla wax, mu wuute ñu. Ba pare Yàlla wàcce aaya ni wa man yusaaqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda, képp ko wuute yonent bi gannaaw bi ko jub leeree, waaye nag wa yattabi gayra sabilil muminin, mu jël yoon woo xam ne julli ñëpp jaaruñ noonu. Mooy lan? 2 milliards de musulmans tey ci kaw suuf et quelque jaar benn yoon, Mbàkke Saaxo teggi leen nit newuñ ci dëgg. Ñaata bi yonent bi jigéen ba léegi, ñaata milliards yu jullit ñoo fi jaar, ñëpp jaar benn yoon, Mbàkke Saaxo tegg yoon ne jaarul noonu. Mooy wa yattabi gayra sabilil muminin, da nga jël yoon boo xam ne julli ñëpp jaaruñ noonu. Yàlla ma nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saa'at masira. Dinaa ko féetale fa bëgg a féetale, te jahannama lañ koy sóob, mujj ko ñaaw lay am. Kon suñu Borom subhanahu wa taala dafa jox yonent Yàlla Muhammad Alquran, jox ko sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla ni yonent bii Yàllaa ko yónni. Yàlla xamal ne yonent boobule du waxee bànneexu ba kanam. Yonent bii boole ku ko topp, topp nga Yàlla. Man yuti rasula faqad ata Allah. Ku topp yonent bi dëgg dëgg topp nga Yàlla.
Kon Yàlla xamal na yonent bi lépp lu mu jàngal waxu Yàlla, loolu boo ko toppee topp ko Yàlla. Kon lu soy lan mooy liggéey dikk ni faw ma gis alxuraanu karim, loolu benn aaya jàngaloo ko. Yàlla waxul ne lépp diine ci Alxuraan lañ koy jële. Moo tax ba ilaa yawmil qiyaama kenn du mën a génnee ñaata raaka la ñuy julli ci alxuraanu karim, existé wut. Naasi lañ ko def fi, ku mën da nga yéeg doo ko génnee. Ba ilaa yawmil qiyaama kenn du mën a ñëw indi ni Yàlla nee na ci Alxuraan booy julli da nga commencé allahu akbar, fi nga commencé, existé wut ci alxuraanu karim. Boo paree nga teg ci lii, teg ci, teg ci lii, fii ngay jeexale, existé wut ci alxuraanu karim. Te ku paree ni existé na, Moustapha yéegal la nga ñëw. Ñun preuve lañ soxla. Ba ilaa yawmil qiyaama kenn mënul wax ni Yàlla ne asaka mbay li nga ciy génne, asaka jur li nga ciy génne, asaka bu dee liquide li nga ciy génne, doo ko génne. Ba ilaa yawmil qiyaama amul kenn ku mën a wax ni koor dëgg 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 lii lay tekki, ndax koor tekkiwul ñàkk lekk ñàkk naan. Baat bi ci arab al imsaak mooy téye la ngay téye. Yonent bi moo ñu xamal ni mooy ñàkk lekk ñàkk naan. Lay yàqu koor Yàlla wax ko, yonent bi moo ñu ko wax. Mu mel ba ilaa yawmil qiyaama kenn mënta génnee ci kaamil alquran bi fu Yàlla wax ni lii mooy différence aj ak umra, booy aj fii ngay commencé, fii ngay yem, Yàlla waxu ko. Boo demee wër Kaaba ga, ñaata nga koy wër? Yàlla wal yutawafu bil bayti atiq la wax, ngeen di wër Kaaba ga. Ban aaya ma la wax ñaata nga koy wër? Yàlla wax ni ngeen daw Safa, ngeen wër Safa ak Marwa, wër la Yàlla wax. Demal nga xool la ban nga wax Safa ak Marwa. Yonent bi mooy ñëw, li ci Yàlla nam mooy nga daw ko, mooy va et vient boobu la, te Yàlla wër la wax. Mais Safa ma kenn mënu ko wër. Kam moo ñu xamal ne wër boobu daw la? Yonent bi moo ñu ko xamal. Ñaata yoon la? Yonent bi moo ñu xamal nombre bi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu muy leeralee diine ji, bul yaakaar ni waxi boppam la. Loolu Yàlla ko xamal, Yàlla moo ko xamal. Moo tax Yàlla teel ñu avertir ni kii du waxee bànneexu bakkanam, lu mu wax maa ko waxee. Yàlla xamal saxaaba yi ne yonent bi kàddoom googule muy wax, bu ko yëkkatee ku jël sa kàddu teg ko ci ko màbb say jëf. Yàlla wan ñu wan ne yonent bi dundam du jàng Alxuraan kese de, dundam yëpp njëriñ la. Moo tax mu ne ko la amruka innahum la fi sakaratihim yaxmahuun, giñ naa sa dund yow Muhammad, wan ne dundam yëpp njëriñ la. Kon nag képp ku la gëmloo ni lépp lu Yàlla wax ci diine ci Alxuraan la war a génn, ne la indil ban aaya la fa, ba ilaa yawmil qiyaama du génne benn aaya bi ko Yàlla wax, déedéet. Da nga ñëw juddu fekk fi Alxuraan, fekk fi sunna, ñoo la bii yonent moo ko indi, bii yonent bi ko indi, ne bii waxu Yàlla la, bii njàngaleem la, lépp Yàlla moo ko wax yu yow nga ne bay laay gëm, weddi bee. Kon yaa am problème, ndax ñaar nga fekk. Kon yow mi weddi bii gëm bee yaa am problème, ndax ñaar nga fekk, fekkoo ñaar yëpp bu ci nekk ba ko Yàlla wàccee ak ba ko yonent bi wax fekkee woo ko, da nga fekk ay nit jokkar ba yegg ci yow. Kon boo weddee bee saxal bee, kon yow yaa am problème yow. Kon Cheikh Moustapha, loolu la ñuy leeral, di ko leeral mbokk bi ni ko amul benn aaya Alxuraan, Baqara ba Naasi, bu Yàlla wax ni lépp diine faw day jóge ci Alxuraan, bu jóge ci Alxuraan wérul, loolu ak gisewul incha allah.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba.
Salaamaaleykum.
Big Boss, Big Boss.
Big Boss, xaaral, xaaral, xaar leen.
Ba ñuy jox la kàddu. Waaw, bismillah Moustapha.
Ok Das, est-ce que tontu yi la Oustaz Ba doon tontu leer na wala dese naa leer ci sa bopp? Parce que def naa ne li ñu doon wax yëpp ay alxuraan la doon jàng. Macha Allah, Oustaz Ba, yàlla na Yàlla sàmm la bu baax a baax. Waaw, ay alxuraan la jàng firi ko. Te yow bu fekkee da nga ne Bu fekkee xaaral mu
Salaamaaleykum, mën naa yeggali, mën naa tontu.
Ay Daas nag Amoo loo tontu nag, déglu ah Daas ngir Yàlla.
ñëw.
Non, non, leeragul de, li mu wax nii leerul ci man de.
bul déglu rek gaay Gaay modéré Daas fii tontu nde amu fi ngir Yàlla rek déglu rek.
Non, li mu wax nii leerul ci man, mën naa tontu.
Waaye léegi la moo leerul ci yow ci lu Oustaz Ba wax?
Waaw.
Kon ñëw ci aaya yi mu waxoon.
Kon
Waaw.
Non, tegat ba waxtaan bi boo leen ko bëggee modéré seen biir ñu ni da ngeen ñu bàyyi comme ça ñu posé ay question oustaz man ñoo tontu ñu ni ñu xam am xam-xam.
Li ma njëkkul d'accord, li ma njëkkul d'accord.
Boss, doo def ndànk ba ñu jox la kàddu yow tamit, lan ngay forcer nii?
Waaw, léegi dama ne li ma njëkkul d'accord moom mooy li muy wax nee na alxuraan leeralul, ay xadis moo leeral. Loolu man bu ma doon tey sax ku doon gëmul woon islam, du ma tuub ne dugg ci islam, parce que bu ñu ma nee alxuraan mooy waxu Yàlla ba pare, Yàlla mu ne julli leen. Léegi ñu ne ko Yàlla naka la ñuy jullee? Mu ne leen ah, dem leen ci kële moo leen koy leeral, mais man mënu ma leen ko leeral wala du ma leen ko leeralal. Léegi loolu kon ban njëriñ la alxuraan di wàcce? Alxuraan moom nee na lépp a ngi ci. Ngeen ne kaamil mooy loo xam ne dafa mat sëkk. Ba pare ngeen jóge ci ne léegi alxuraan waxul julli.
Fan la fan la waxee ni lépp a ngi ci? Fan la ko waxee? Fan la waxee ni lépp a ngi ci? Fan la waxee ni lépp a ngi ci?
Ni non, dama ne alxuraan dañu ne kaamil mooy lu mat sëkk. Loolu laa dégg, yàgg a dégg bi may xale ba tey. Moom li mu wax fii yëpp bi may xale laa ko daan dégg.
Kan moo ko tuddee kaamil? Kan moo ko tuddee kaamil?
Gis nga li mu fi tekki nii.
Ban saar la Yàlla wax ni kaamil?
Ban saar la wax ni kaamil la? Ban saar nga dégg Yàlla ni moo tudd kaamil?
C'est que yéen nit bu bëggee wax ay yoo xamante ne mooy li ma leen di wax, affaire de politicien ngeen di teg.
Defuñu affaire de
Yow yaa ko wax, sa wax lañu laaj de.
Parce que yéen a jàngi woon.
Sa wax lañ la laaj.
Non, yéen a jàngi woon.
Non, yéen a jàngi woon, may leen ñu ñun xamul dara, ñu laaj leen, wax ak yéen.
Xam nga xam nga
Ñun muus nañu léegi. Da ngeen fi dem ci
Waaw muus nga waa sëñ bi waa léegi
Est-ce que duñ jël keneen nag?
ay guerre ay yëpp ñoo daje, mais yéen ñi daje woon ñëpp du ngeen juboo.
Est-ce que duñ jël keneen?
Waaw non léegi léegi daas
Noppi tuuti quoi. Est-ce que duñ jël keneen parce que kii daf ñuy jël leen Big Boss xëy na.
léegi daas Xaar xaar, li am ba am mooy gis nga daas us da nga ne yow alxuraan képp nga gëm. Oustaz Aba indi loo fi bi ay hadis, ay alxuraan la jàngal firi la ko. Kon bu fekkee da nga ne alxuraan laa gëm, ñu fekk si la ci alxuraan jooju noonu.
Man bu ngeen ma tëjee bu ngeen ma tëjee, bu leen ma tontu, bu leen ma tontu, wax leen ci leneen, parce que bu leen mën a tëj sama micro, bu leen ma tontu.
Mais parce que du dugg kenn kuy wax da nga koy dagg, c'est ça le problème aussi tamit.
Duñ jël keneen ah. Est-ce que duñ jël keneen Moustapha?
Sëñ Moussa, ngeen baal ma kii bu Waaw, kii li muy wax ne
Parce que kii lu mot waxtoo ngi mu ngi fii lu mot waxtu.
Moussa Ba ñu avancé wala bàyyi ko mu wax.
amul benn njariñ. Kii wàccee leen ko waaye ah ñun am nañ yeneen laaj yu ñu war a laaj yoo xamante ne dañ ko kii wàccee leen ko depuis 30 minutes mu nekk di ñu sonal.
Non Demee déedéet xaaral rek.
Comprendre doo comprendre kii li ngeen di wax fii ba suba du ko nangu, du ko déglu, du ko def.
Xabu defal ndànk def leen ndànk def leen defal ndànk.
Kon wàccee leen ko ñeneen ñeneen am lu ñu wax
Non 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 non.
Sëñ bi sëñ bi Sëñ bi, non, live bi dañ ko def pour coranis yi. Léegi boo wàccee coranis yi ba ñun ñu des fi, ñu léegi ñun léegi lu ñuy wax ci biir ñëpp gëm nañ sunna di. Léegi boo wàccee coranis yi, léegi live pour kan la? Xam nga li ñu bëgg mooy lii mu des ñu koy leeral nii day wan ni moom la mu téye xamagul lan la, ndax moom ba léegi mënu indi argument. Ñun li ñu soxla mooy bu leen yaakaar ni bu kenn yéegee mbir mi mbir mi ki yéeg kese la.
Li ma téye woon laa xamul woon lan la ci la ma nekkoon. Maa ngi doog a xam ne ndeke du dara.
Mbir mi ku yéeg kese la. Mbir mi dafa am ñuy déglu ñoo xam ni Mbacke Sakho yàgg naa dugal ci leen, ñu jàpp ne ñii téye nañ ci ay preuve. Man li ma fi jàng sànq ay aaya la. Xam nga li gën a doy waar mooy naka lay yàlla di yónnee yonent, yonent boobu di jàngale li ñuy julli, nga ne yàlla jàngale wu ko. Kon li ma wax ni xamoo mel ni yonent yàlla Muhammad yàlla yónneewu ko. Yonent bi yàlla moo ko yónni di ko wax loo ko. Yonent bi lépp lu mu jëf santaane yàlla la. Ba pare nga ne fekkee loolu yàlla jàngale wu ko, mel ni yonent bi yàlla yónneewu ko. Yàlla mooy yónnee yonent bi garanti ne lépp lu mu wax maa ko wax. Yow yonent bi la mu jëf julli ko, loolu nga ni yàlla jàngale wu ko, te yàlla moo garanti ne lépp lu mu wax maa ko wax. Xam nga lii doy war la. Léegi yàlla fan la waxee ne alxuraan lépp nga ci? Fan la waxee alxuraan kaamil la? Yàlla waxuloo loolu. Kon lii say xaatu bopp la wala lu ñu ràbb dugal la ko sa bopp, mais yow mi koy wax mënoo indi benn argument, ndax li ñu bëggoon mooy nga indi argument wu xam-xam boo xam ni da ngay argument ni nga wax, mais ba léegi da ngay ràbb di wax ni rek nga xam ne kon yow mbir mi dañ ko ràbb dugal sa bopp, mais mënoo ko argumenté. Loolu moo doy war, mooy da nga gëm loo xam ne yow mi ko gëm mënoo ko argumenté.
Kaamil lu muy tekki? Kaamil lu muy tekki? Lu muy kaamil lu muy tekki?
Waxuñu ay kaamil li muy tekkee nangam nangam te muy la.
Ah.
Amul fenn fu la yàlla wax ne alxuraan kaamil la tudd, déedéet.
La tudd.
Ñaar.
Ah, kon nit ñi ko tuddee kaamil nii rek.
Xam nga tey jii Xam nga tey jii li seen problème mooy baatu mat na ak lépp ngi ci, ça fait deux. Xam nga potu ndaa bu 1 litre, ka moo ne pot ndaa bi matul 1 litre, mat na kay, mais est-ce que 2 litres xaj na ci? Mais kon ndox matul, mais defuñ ko pour 2 litres. Mais kenn wax ni pot ndaa bi matul, mat na kay, mais est-ce que 2 litres xaj na ci? Xaju ci, ndax defuñ ko pour 2 litres. Lañ ko def, lañ taxoon ñu def ko xaj na ci, ma nga ca mooy 1 litre bi. Kon mat na ak lépp lépp ngi ci bokkul. Lii mooy seen jafe-jafe. Kon yàlla moo wàccee alquran, yàlla moo yónni tànn yonent yàlla Muhammad yónni ko, yàlla moo ñu wax ne yonent bi lépp lu mu wax maa ko wax, yàlla moo ñu wax nañ topp jëfu yonental mat. Yonent bi julli loolu muy julli, xamal ne ya jëlewu ko ci bànneex ba kanam, yàlla ko jàngal bu yonent bi jëfe ko. Kon loolu boo ko toppee santaane yàlla nga jëf. Kon boo nee yàlla jàngale wu ko, kon xamul yàlla jàngale mooy la. Kon wax na wan naa la sànq ni alxuraan yàlla wan na ni
Li ngay wax yëpp ci xadis la jóge. Li ngay wax nii ci ay waxi xadis la.
Non, kii ay alxuraan la wax, barki yàlla ay alxuraan la wax daas.
alxuraan kese la jox
Kii li mu lay wax aaya bu lu mu la wax lépp aaya la.
Gëmuñu ñun, dégluwuñu xadis, ay Buxaari ak yooyu gëmuñu ko.
Kan moo indi hadis?
Kii alxuraan la la wax.
Da ngaa dégg ba wax benn hadis?
Moustapha.
Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wax hadis la.
Mais alxuraan li muy wax nii mooy alxuraan leerul, mooy alxuraan waxul julli, waxul fenn julli sujjoot leen, te yéen a ñuy sujjootloo di ñu julliloo di ñu ñeenti rakk, ñetti rakk. Kon kay yàlla waxul julli leen ay rakk, yéen a formé seeni affaire teg ko.
Kii de kii de ci ak la jëm.
Ñun yàgg nañ julli ci erreur ah.
Daas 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 wuy ma daas.
Moustapha.
Waaw.
Est-ce que duñu def pause daas bi te jàll ci keneen en attendant? Mën nañ ko bañ a wàcce nag, mais ñu def ko pause parce que mu ngi jël temps bu bëri quoi.
Bismillah Malalo doon na ñaan 30 secondes.
Salaamaaleykum.
Mais est-ce que man affaire yi su demee nii, commentaire yi lay lire quoi pour ngeen xam.
Moustapha, maa ngi lay nuyu bu baax Moustapha Ba.
Salaamaaleykum.
Commentaire yi nit ñi ñoo ngi xam ni kii li muy wax nii maanaam ajul ngooñ, loolu la commentaire yi di wax. Bismillah Malalo.
Ah, Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax. Moussa Ba, ñu ngi lay nuyu. Baa yaa ngi si jàmm.
Waaw, ñu defee baax a baax.
Yal na yàlla sàmm bu baax. En fait daas, man dama am benn participation bu ma bëgg a def rek bu ndaw, 30 secondes, pour moom, pour daas, ñoom Big Boss ñi ma gis boo ko timboo, ñoom ñi nga xam ne ñëpp gëmuñ sunna.
Li benn lu ma leen di ñaan la, loo xam ne dama bëgg ngeen def ko, parce que dafa bokk ci nit ki. Bu fekkee da nga gëm dara loo xam ne booy dund bëggoo ko woon, boo génnee àdduna bul nangu ko la ko defal. Comme bu fekkente ne li ngeen nekk jógoo leen ci, balaa boobu na ngeen dem ngeen waxtaan ak seen ay mbokk. Ñaar yi wax leen ko seen ay mbokk ne leen gëmu leen ko, buñ leen ko defal. Bi si jiitu mooy kenn ku nekk ci yéen ñi nga xam ne da ngeen weddi sunna, dem leen ci seen ay mbokk ngeen ne leen ëllëg bu ñu génnee àdduna na ngeen ñu suul pare ci ñun, bu leen ñu sang, bu leen ñu sang, bu leen ñu jullee, dem suul ñu, parce que processus boobu ñuy def noonu sunna moo ko jàngale. Am leen honnêteté ëllëg bu ngeen demee ba Yàlla def ba ngeen sax ci ne yéen gëmoo leen sunna, waa sunna dañoo réer, li ñu topp ay caaxaan la, wax leen ak seen ay mbokk, ngeen taaj leen, ngeen ne leen man gëmuma sunna, bés bu ma faatoo génne àdduna bu leen ma sang, bu leen ma sang, bu leen ma jullee, jël leen ma ni ma génnee àdduna tëdd noonu, ngeen gas ba mu xóot suul ma dem seen yoon. Bu leen ma jël gas ba mu xóot, tëral ma sama wetu ndeyjoor, jubal ma penku, suul ma, jébbal ma sama borom, ñaaral ma. Ndax loolu processus boobu gis nekkul ci alxuraan, sunna moo ko jàngale. Xam nga lu ñuy bañ? Nit ki nekk ci kaw dundam di weddi sunna, di ko doyadal, di ko tuutal, di ko weddi, di xas sunna. Ëllëg boo génnee àdduna ñuy jéem a lëntal jullit ñi, say mbokk naan nañ la jullee sur jullit la bokkoon. Loolu ngeen xam ne moom mooy ñun li ñu def mooy nga génne àdduna ñu jël la yóbbu la ci morgue bi, sang la ba nga set, wutal la perkaal, sang la sangin wu rafet, jël la tëral la penc mi, jullit ñi taxaw ñu kàbbar jullee la, ñaanal la ba pare suul la. Suul boo xam ne dañ lay tëral sa wetu ndeyjoor nga jàkkaarloo ak pencu. Am leen ngor ak mat gu toll ni ëllëg bu ngeen génnee àdduna ngeen ne seeni mbokk loolu bu leen ma ko defal, ndax loolu sunna moo ko indi, alxuraan indiw ko. Muy benn.